Asalaamaaleykum. D'abord ñu ngi leen di nuyu, ku nekk si turam ak santam, di leen ziar, di leen baalu ak ci weer bu tedd bi ñu nekk nii. Donc tey maanaam événement bi li ko waral lenn rek mooy di maanaam les Yaay Fall de Abdourahmane Balde di Doura, ñenn ñi xamee ko ci tuuru AB, ñoom ñoo génn tey ñu naan ni ci weeru koor lañ nekk, weeru balante ak mais en même temps weeru partage. Donc on s'est dit pourquoi pas ñu nit nañu génn as tuuti bi ñu am bi ñu jël ko bokk ko ak ñi nga xamante ne ñooy la population, mooy waa Kolda. Ndax ku nekk xam na suñu leader moom ci yi lay yëngu, ci développement lay yëngu ak ci social. Donc képp ki nga xamante ne tey yaa ngi ci biir mouvement bi, mënoo yëngu ci leneen lu dul topp ay tànkam. Ndax boo amee njiit bi nga xamante ne exemplaire la, day maye, di saraxe, ba pare di jàppale nit ñi, yow amul leneen li nga mën a def lu dul topp ci ay paawam. Loolu moo tax tey ñun tamit ñu ne ci weeru koor lañ nekk, dañuy def suñu première sortie, génn tey maye ndogu. Donc boo xoolee li fi nekk ci ndogu, ñu ngi ci 650 kits yi nga xamante ne macha Allah lu ne mu ngi sa. Am na mburu, am na meew, am na Nescafé, am na café Touba, am na ndox, am na tandarma, am na tamit lii nga xamante ne sama mbokku Jàllo Jàllo moom lañ gën a bëgg, mooy ndawal bi. Donc loolu moo tax tey ñu ñëw fii pour partager li nga xamante ne loolu la ñu am ak suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci centre ville bi. Concernant activité bi nga xamante ne tey moom la ñu def, ñun Yaay Fall yi ñoo toog ñu xalaat ko, ndax ku xam tur bi dëgg, tur bi kese kese boo ko jëlee rek analyser ko, lim lay jox li bëri na. Ndax ku xam Yaay Fall lu mu signifié mooy di ki nga xamante ne day wàccee boppam, day tëddee njaaxaanaay. Donc loolu moo tax on s'est dit pourquoi pas. Bi ñu toogee nag ñu am idée bi, mu nekk idée bi nga xamante ne idée bu rafet la, ñu wax ko ki nga xamante ne moom mooy leader bi, mooy Abdourahmane Balde Doura. Bi ñu ko waxee mu rafetlu idée bi, naan ñu nag acca dem leen, maa ngi seen ginnaaw, dinaa leen jàppale. Donc soutenir nañu bu baax ba tey activité bi ñu mun kaa amal tey jii ci bés bi ñu nekk nii. Incha Allahu rabbi, suñu Yàlla mayee tal ak fekkee, ñetti sortie lañ bëgg a def. Première sortie bi la ñu ciblé centre ville, parce que boo xoolee suñu mbokk yi nga xamante ne heure bii ñoom ñooy jaaykat yi, day metti lool bu timis jotee, balaa ñoo jóge ci marché bi ba tëj ba daw seen biir kër yi, day fekk heure bi jot na. Moo tax ñu ciblé d'abord centre ville bi. Deuxième sortie incha Allah dina nekk 6 kilos fële ci trip kii nu mu tuddati, rond-point 6 kilos Dubar Layel, incha Allahu rabbi. Ndax foofu tamit côté boobu day métti trop des fois suñu mbokk yi nga xamante ne dañu jógee marché bu ndaw di ñibbi si seen biir kër yi. Mooy doon suñu deuxième cible. Suñu troisième cible nag côté garage lay doon, maanaam Saare Kémo lay nekk ji, parce que boo xoolee foofu tamit ñi di jógee garage di ñibbi si, des fois timis da leen fekk ci yoon bi. Donc trois cibles yi lañ ciblé ci weeru koor gi, incha Allahu rabbi.